Ñu campé sujet point si point judiciaire bi. Kon yaakaar naa ni ko sam daam waxee sànq, am na loo xam ne tàbbi na ci biir liggéey bi, te it mën naa am baaxoowuñ koo xam ci yoonu murit. Ndax wax naa fi sax Hizbut Tarqiyyah moom bu dul sëñ Muntaxa mi nga xam ne xalifa général des mourides mooy kilifa gi. Yaakaar naa jafe-jafe bu amee it ci moom la war a lijjanti ko. Léegi bu ñu campé situation bi, li mu firi mooy lan? Dafa bat a baax xam ci ñi nga xam ne moom lañu wax ne moom lañ jaar yee, dañoo bëgg a sukkandiku ne daara ji association la. Association bi jurul Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos. Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos dafa existé, doon daara di dox di dox ba toll foo xam ne nii ma ko waxee sànq, lépp lañ ko bëgg a jëmmal ko mu doon turu Sëñ Tuubaa. Ñu ne nañ créer cette personne morale, wutal ko carte d'identité, lépp lu daara ji am ñu def ko ci turam. Ci biir statut it ñu leeral ci ba mu leer naññ ne en cas de dissolution lépp day dellu ci li nga xam ne moom moomeelu Sëñ Tuubaa di communauté mouride. Kon lii pour ñoŋal liggéey Sëñ Tuubaa bi moo tax taxawal foofu. Ñi ko bëgg a sukkandiku ne fii lañ bokkoon ci daara ji, ñan lañ? Juróom-benn ñi nga xam ne ñoo ko porté. Bu fekkee am nañ carte membre, kenn ko ci am na ko àddina bi yëpp yëg. Te dañoo dugg ci cadre boo xam ne cadre association lañ doon. Association da nga am carte membre soog see revendiquer dara. Deuxièmement, boo koy seet am minorité la, 20 nit képp mën nañu ko dajale. Am na si koo xam ne ki ko porte nii, Omar Ndiaye, 10 ans ngi nii yënguwul si daara ji. Yéen est-ce que xam ngeen ko? 10 at. Léegi dinaa leen si leeral nag leen xam moom bu duggee si mbir mii yàlla ak man la. Moo tax gars yi sax sikki nañ ma ci, bañoon nañ maa ne kii kat àndoon nañu liggéey bi, sëñ bi boolewaat na daara ji. Te ñun ambition li sëñ Moussa la ñuy confirmer daara ji Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos la mu wax mooy li sëñ bëgg mbindeef mënu koo gàllankoor. Foofu day am, day am ni ko sëriñ bi bëggee. C'est des dissidents, démissionnaires, dissidents. Ndax démissionnaire weesuwul fa nga doon liggéey nga bàyyi ko fa ne ko tëj képp tëj, jaaratoo fa, ñëwatoo fa, dem Youssou Diop fat leen di def ak ñoom réunion. Man du ma tudd ñooñu, mais je nomme directement Youssou Diop qui est commanditaire de tout ça, moo nekk seen gannaaw. Ndax lan? Dafa bëgg mu nee na du carrément du wut kayit. Te yoonu murid dafa am statut juridique, yoonu murid si boppam. Yow nga ne lànk doo ko def ngir lan? Lànk gi mu lànk bañ ko def nag moom fi mu toll nii moom la bëgg a justifier si lii. Yóbbu leen gars yi justice, sukkandiku leen si li nga xam ne moom mooy association. Bu boobaa man danaa dédouaner ku ma wax association ma ne déedéet bu laal, xanaa gisoo li xal li dal Daaru Xudoos. Mais loolu génnewu ko ci. Kon on le cite nommément comme commanditaire de tout ça. Il est derrière ñoom ñii, moo leen fat ñuy réunion ak moom suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Ñu ngi siyaar mbokk taal bi yëpp rek, di jéggaluwaat, di jéggaluwaat ci kàddu yi yëkkati ci kanamu jëwriñ yi, ndax dañoo amoon yéene doog déglu rek, ndax mel na ni déglu sax moo tax, waaye daa mel ni dañoo waxlu rek ñuy wax ci ndigal, maanaam li wax ci ni ko jëriñ waxee rek, li convocation bi ñëwee ci ñun rek ñu àggale ko fa, ndax it wax dëgg yàlla ñun ay mbokki taal bi lañ, sëñ bi boole ñu, maanaam boo xool fii dañoo dëkk ci ay gox yu fasantikoo, amaana bu dul liggéey sëñ Tuubaa mën nañoo dund ba faatu duñ gisante. Kon sëriñ bi rek boole ñu, ñu war a ànd te sëriñ bi rek tax, ndax lii bu ñu fàtte ni ak lu mën a xew jaam yàlla la, jaam yàlla képp moo ñu tax ñu ànd, du am jot, am jot boolewuñu, jaam yàlla képp moo ñu boole. Kon dañ ko war di sellal nag, ndax jaam yàlla moom ixsaanal da cee baax bu baax a baax, ñu rafetal suñu diggante, te xam ne ñun ay murid Sëriñ Tuubaa lañ. Te li ñaaw, ndax it man sama am kersa, ndax sama portable ni muy sonné, su mu sonné damay tiit, ndax ku la woo la naan la lu xew, boo ko waxee ay sa mbokk taal ñoo la yóbbu. Ragaluñ nag, ndax Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar.
Ndax suñ sëriñ moom ku ne xam na ne fu yóbbu nañ ko, deful dara, kon ragaluñ, waaye dafa rafetut te ñàkk rafet gi boole ak ñoo xam ne am na ñoo xam ànd ngeen ñu nekk seen jëriñ, ngay xool ci ñoom ngeen ànd ay 20 at, ki kenn nit di leen jaxas nekk seen ginnaaw di leen bumax ci ñooñu. Te bëri na ànd ñoo xam ni bëri na tuutànk yoo xam ne ñu ne fii li tax ñemewuñ dem, maam la tax ñemewuñ dem ci lu bari ci ñoom la, ndax dañ daan toog fii di wax ci diw, ci di wax ci diw ba ñooñu ragal. Tey buñ dellusee naan la ñee baax yéen a bon, wax naa ko Yuusu. Sëriñ bëgg la ñuy def, waa keneen ni mu ko bëggee déedéet, ni ko sëñ bi bëggee lañ koy defee noonu. Convocation bi nag man damaa xëy bërkaati dem, am naa 3 jours ma jot benn SMS ba ma ko liiree, ñu ne commissaire bu nekk DIC moo la convoqué, ndax mën na am sa coordonnée pour convoquer la. Ba ma ko liiree ma jàpp ne daa juum, ndax man sama dund xalaatuma kenn ku may amal problème. Tey ku ma bëgg a convoquer dama laaj sama coordonnée, envoyé ma SMS, ma jàpp ne yor na sama numéro. Bon, bu doon yoon ma dina ma woo, ma bàyyi mu sedd. Ba démb ci suba la am kenn ku ñuy wax benn inspecteur, benn adjudant ku ñuy wax Sonko woo ma ni mu kooku sëñ Ablaye Diop, man ko Ablaye Diop, man ko waaw, mun ma dañ laa jox convocation. Man convocation bi demee nan? Mun ma sama benn kilifa moo ma ko jox pour mu indil la ko. Man ko maanaam ki ma convoqué kan la? Mu ne man de xaw ma ko, dañ ma koo jox, xanaa su ma ñëwee ba ci yow ñu woo ko ndax sama kilifa la mu leeral la. Ma koy tegtal di ko tegtal di ko tegtal ba mu ñëw fa ma bërëb ba may liggéeyee. Ba mu ñëwee indi fooy bi ca gannaaw gis naa ngi def adresse fu may liggéeyee, kon kooku xëy na bu toppoon adresse sax dina ko xam, mais dafa bëggoon lu gën a leer. Ba mu ñëwee ma laaj ko avant ma yëg convocation bi lii pour lan la, mu ne man xaw ma pour lan la, sama kilifa moo ma ko jox pour mu indil la ko. Man ko baax na, mun ma ñaar leen, su ma la génnee kenn ki di nga ko xam. Ma génn, mu génn ko muy Serigne Mbacke Thioune. Man ko kii mun ma kii xam nga ko, man ko xam naa ko. Mu ne bon war nga xam li ñu leen doyee, man ko xaw ma guma ko, xam naa ko moom mais xamaguñ lu ñu ne. Si saa si nag sama xel am na ci lu mu dem, mu woo sëñ Cissé boobu, yaakaar naa ma commissaire bi jox ma ko. Waaw, mu jox ma ko, man laaj ko sëñ Cissé, man de kii damaa indi convocation, ma bëggoon xam lu yëlee convocation bi. Mu ne ma waaw, ci mbirum Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos daa am benn collectif bu ne ci Hizbut Tarqiyyah Daaru ñoo leen porte plainte ci procureur. Procureur jox ma dossier bi, ku ñu wax Omar Ndiaye moo ko jiite. Waaw, man ko loolu la, man ko waaw, man baax na.